Ñu tàmbalee xibaar yeeg yëglu gu am ñeel mareyeur marché central au poisson bu Pikine. La nuy sàkku ci ka fa nekkoon di jamono directeur général mooy 26 million ñu ne koppar yu APIX génne ngir tabaxuk ab restaurant ñeel mareyeur yi. Ci diggante bi lañu ko daal di toxalee ca kër ga, moom Abou Mbaye, def ko léegi directeur société d'exploitation marché d'intérêt national ak gros porteur. Moo waral yëglu kon mareyeur yi ci conférence de presse démb lañ ko xamle ci teewaayu Ndongo Ka.
Mareyeur yu marché central au poisson bu Pikine delluwaat nag di yëgluwaat, ñuy sàkku nag ci Abou Mbaye mi nekkoon seen directeur général mu indi ay leeral yu jëm nag ci nu jëfandikoo chèque bu APIX bi aju woon nag ci ñu tabaxaat seenuk restaurant ak tamit seenuk juma. Modou Sow mooy président délégué yu marché central au poisson bu Pikine.
Restaurant bi APIX moo ko jëlee fii mook jumaa ji yóbbu leen ci liggéey teer bi, jox ko 144 millions pour mu war ko def. Defar na jumaa ji, à part pose première pierre gisuñu benn xeer bu tegu pour suñu restaurant. Chèque restaurant bi 26 millions jot na ko, mooy chèque cumulé bi ma la wax 144 millions. C'était destiné pour la construction et de la mosquée et du restaurant. Gis nañu mosquée mais gisuñu restaurant te mu ngay dem. Waaye balaa muy dem nañu leeral suñu xaalisu restaurant fan la nekk, ana enveloppe bi wala ana restaurant bi. Beneen bi mooy machine yi moo nekkoon ci chambre froide yële ak fabrique de glace ba machine yi jaay na ko yu màgget ya, dig ñu yu bees ak DER, gisuñu yu bees, nañu leeral.
Abou Mbaye war a jóge nag ci boppu marché central au poisson bu Pikine. Fan yi nu génn lañu ko tabb nag muy directeur de la société d'exploitation du marché d'intérêt national et de la gare des gros porteurs. Waaye mareyeurs yi ni mi ngi dem nag bàyyi ci ginnaawam yorin gu tey xel bu marché central au poisson.
Dañu jàppoon ne li gënoon mooy balaa ñu koy nommé di ko defal promotion, ñu xaar ba inspection bi pare rapport définitif am. Soupçonné wuñu dara, tuumaaluñu kenn, mais yaakaar nañu ne audit bu génnee lépp du set pour l'ancien directeur. Nous doutons fort que dina am yoo xamante ni vraiment su feeñee non président Macky Sall dina revenir sur sa décision.
Mareyeurs yi bëgg tamit ki ñuy tabb mu uutu ko mu doon kuy diisoo ak ñoom ci yorin wi jëm ci marché central au poisson.
Nanu dimbali ngir Yàlla mu indil ñu une personne boo xam ne vraiment du mu mel ni ki fi jóge nag ci yenn doxalin yi, mais nañu jox gëdd acteurs yi sur le comité de gestion ak sur la nomination de quelqu'un boo xam ne wax dëgg Yàlla dina mën a approcher directeur bi xam li muy def.
Mu daal dee am ñu jàpp ni directeur général bi war a uutu nag Abou Mbaye ci boppu marché central au poisson doomu Pikine la war a doon. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Coordonnateur bu activité marché au poisson Pikine moom weddi ba mu set yooyu tuuma. Mohamed Cissé lay wuyoo, jàpp na ne defaraat gi ñeel restaurant mareyeur yi bokk na ci projet bi jëm ci méngaleeg jamono dig moderniser ñeel boobu marché, muy kon marché bi jën Pikine. Ñu déglu ko Mohamed Cissé ak Ndongo Ka.
Li am solo mooy la mosquée a été inaugurée le 9 avril. Li des mooy fi directeur bi dugal marché mooy ci benn modernisation globale du marché central au poisson. Donc c'est un projet, donc daanaka bari na lu muy régler. Li ñu neex ci projet bi mooy donc dina am restaurant, dina am infirmerie, dina construire Joola bu bees, donc ak ay cantines bari na. D'ailleurs sax le directeur convoqué woon na benn réunion, joxe des explications, présenter projet bi avec l'entreprise. On va le faire avec Gérus et CDC.
Les 26 millions yi war
Mu ngi ci projet globalu bi nga xamante ni moom la modernisation du marché. Waaw, mu ngi ci projet global boobu. Si on dit le restaurant, mu ngi ci biir. Donc le chèque, c'était au montant de 144 millions. Donc loolu construction mosquée bi déjà ëpp na loolu. Donc on dina nekk ci document de passation bi du yàgg. Léegi rek wan naa leen donc l'avis d'arrivée donc bi nga xamante ni mooy machine bi, parce que booy seet marché bi depuis 30 ans amul chaîne de froid yu bees yi mu amoon ba muy ibbi yooyu fa nekkoon. Directeur bi ci xarañam donc dem lëkkaloo ak la DER ak fédération des femmes donc pour indi ay chambre froide yu bees. Ba pare chambre yi day nekk 15 à 30 tonnes, donc capacité bi déjà dafa yokk. Déjà loolu l'entreprise nee na ma le mardi incha Allah la machine yi di ñëw marché. Donc d'ici 15 jours ñu installé ko. Le mur donc il reste 10 mètres presque pour mu jeex. L'entreprise Batitech d'ailleurs moo ci nekk, donc certainement ñu ngi ci enquête interne. Donc c'est dans l'ordre normal des choses. Xaw ma lu enquête yi di génne, mais li ma wóor mooy effort yi nga xamante ni donc directeur bi donc def na ko au niveau du marché central au poisson. Loolu daal moo tax waaw tiisuñu si dara.
Mu nekkoon Mohamed Cissé bu marché au poisson bu Pikine. Regroupement di mbootaayu ñi àll traité ci compagnie sucrière sénégalaise ñooy arto daal di kon yëngal ndax ñooy retraité ñu ne ab diire ngi daanaka at yu bari ñuy daw ci ginnaaw yi pension yu ñu warlu ak ñoom. Ñu déglu ca Ahmadou Diop. Ahmadou Diop moo yore seen kàddu, ñu teewlu kooku Mamadou Diagne.
Ñu liggéey CS ba sa dégagé ñun ñëpp, ñun waa 2019, 2020, 2021. Du ñu dégagé woon nag, ñii ñoo leen joxoon 2 millions 500, ñii jox leen 3 millions, ñii jox leen 4 millions. Léegi loolu ñu demoon ñu dem Saint-Louis, dem gis inspecteur. Bu ñu demee si inspecteur, ñu calculé ñu suñu xaalis ne léegi xaalis bi ñu jox matul, manqué na. Ñii waroon leen delloo 4 millions, ñi waroon leen delloo 1 million 500, ñi waroon leen delloo 400 mille, ñi waroon leen delloo 500 quelques mille, waroon leen ko delloo. Léegi si ginnaawam nag inspecteur am ni mu defante gars Nag léegi ñu woo añ ñu encore ñëwaat lépp ñu bëgg niiral. Loolu nag moo waral suñu woote tey. Léegi suñu alal lu ñu topp, ñu bëgg seet delloo ñu suñu alal la nga xam ñoo ko moom, ñu delloo ñu ko. Ñu interpellé ministre du travail mu taxaw suñu ay mbir. Ñu war a tey CES ndax sonn nañu, du retraité pare sonn fay bi ñu fay dara baaxu si suñu xaalis. CES ñu ko yore, ñu ngi dawloo nag ba bala ñu ngi topp, ñu ngi dawloo. Léegi suñu xaalis lu ñu soxla, ñu jox ñu ko. Ñun travail CES yi, ñun duñu retraité, sonn nañu, ñu delloo suñu xaalis, amuñu dara nag. Ñun 2019 ba léegi ñu ngi koy dund, ñu ngi dund métti ba nga xam ne moom lu CES def ba léegi ñu ngi koy dund nii. 2020 bi ba léegi ñu ngi koy dund ñoom tam, kenn fay leen fay yu baax. 2021 ñoo ngi koy dund ñoom tam, kenn fay leen fay yu baax. Ñoo ngi nii amuñu dara. Inspecteur moo ñu moyen doole, ñu dem si moom mu calculé suñu xaalis ni war nga ku ne war la jox tant si xaalis. Inspecteur moo dem CES jaar sa gannaaw ñëw woowaat inspecteur sans yoon affaire yi. Ñu bëgg ñun nag noonu inspecteur ñun duñ koy topp, ñun ñuy topp yoon lu ñu topp. Bu ñu CES fayul, daañu def marché. Bu fekkee marché bi doyul, daañu woo télévision Sénégal yëpp, daañu xam ni ñun ñu retraité compagnie si sonn nunu, ñu fay suñu alal, suñu droit lu ñu nekk, suñu alal lu ñu laaj. Bañ ñu dem plainte, dem tribunal ñoom, moom foofu lu ñu jëm ak ñoom, parce que suñu alal lu ñu laaj te bañ ñu si dara, dara lu ñu si bañu tey.
Ahmadou Diop, kenn ci à la traite yu Compagnie sucrière sénégalaise. Suñu naatango Mamadou Diagne fexe jokko ak kilifa yi kër ga di kër sukkar ga ci Richard Toll, mujj gi antu, kon amaguñu seen réaction. Ñu del si ginnaaw ba Ndar, waxtaane hôtel Mame Coumba Bang. Dogal jibe na ay bés bi ci conseil des ministres koy ci njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir def ko hôpital ngir askan wa ca Ndar. Loole gérant hôtel ba ñàkku caa ànd, nee na waaw, mu ngi xaar nag ba xam nu lii di joxe geek jokkale gi di tëddee. Assane Fall lay wulu, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Bett nu, bett nanu, parce que tamit hôpital am na njëriñ ci askan bi bu baax a baax, bu baax a baax. Mais maanaam hôtel bi dafa traversé woon ay période yu xawoon difficile ba nu jaayoon ko ku naan Pape Diop. Mais vraiment bi mu ñëwee, premier contact bi nu am, il avait un projet de développer le tourisme à Saint-Louis, maanaam def Coumba Bang réceptif bu mag, capacité 100 chambres, 12 suites, salle de conférence 500 personnes, maanaam moderniser ba nga xam ne dañuy concurrencer yenn hôtelu Dakar yi. Mais nag comme njiitu réew bi moom dafa gis ni def ko hôpital mooy njëriñu askan bi, dañuy nangu lu dul nangu ko. Te comme que ñun tamit ay employés lañ fi, am na ñoo xam ne depuis 1980 noo ngi fi, donc dañuy xaar rek ñoom li ñuy wax ak li ñuy jëflanteel. Mais Coumba Bang tamit vraiment histoire la woon, parce que li ko taxoon Abdou Diouf ak Senghor defoon ko Saint-Louis, c'était développer le tourisme sur l'axe nord. Donc loolu tamit amoon na njëriñ. Mais comme wérgu yaram tamit moom la président xool, foog naa tamit dina am njëriñ yëpp ci biir. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ba projet hôpital bi tamit yegg ak jàmm, muy njëriñu askan bi yëpp. Dëkk bi tamit day màgg, mi ngi màgg, te noo ngi xaar ay investisseurs, y a les pétroliers, y a tout. Donc xëy na loolu moo tax ñoom ñu gën ci jafandu. Man nag dama jiite employé ñu fi nekk yàgg na, hôtel bi am ay bor et tout, donc xam naa loolu kenn woowagu na ci waxtaan, donc noo ngi xaar nu woon ci loolu.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM ak nekkinu askan wi, dañuy dem ba Touba Mbacké. Altine tey ji la ñuy tàmbalee séddale gi jëm ci taxawu tukkee ci ku tedd ki Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ci njaboot yi nga xamante ni ñoo loru ci waame gi fa. 2500 ci njaboot sooral nañ leen ci wàllu kon war a jariñoo ndimbal loole tukkee ci xalifa bu tedd bi. Ñu dem Touba ak Pape Balla Gueye.
2528 ci ay kër ñoom nag la ñu daal di recensé ci diwaanu ko Touba, te nar leen a jagleel lu tolloog 200 millions yoo xamante ne xalif général des mourides moom moo ko daal di génne ngir daal di koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ci mbënd yi lee. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar nag, lu tolloog ku ci nekk 8000 la war a jot, boole ceeg ndimbal loo xam ne ceeb lay doon ak diwlin. Ñu nar ko doon nag ci altine gi lee. Ñu ci fàttali, xalif général des mourides nag di Serigne Mountakha moom nag mu ngi daal di génne woon lu tolloog 50 millions, tegaat ci 150 millions ngir jagleel ko askan wi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënd mi ci wàccaayu màggal gi, lépp rek ngir ñu daal di am màggal goo xam ne gu mucc ayib lay doon. Waaye nag mbir yi daanaka amoon na yéex-yéex ba tax na nag mujjul woon a antu. Tey jii ñu daal di nag boucler lépp lu jëm ci opération yi recensement, ci opération recensement yi. Séddale gi nag daanu ko door ci ab agenda goo xam ne moom la ñu tënk, fas yéene ji jiital nag quartier yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a loru. Mën nañ ci lim ci mel ne Ngiraaneen, Ndaamaatu, Kër Ñang, yoonu Daaru ak yeneen yoo xamante ne nag lépp ci teewaayu délégué ak chef de quartier yi lay doon. Ñu nar ko door nag ci altine gile. Ci beneen wàll nag, nguur gi moom ab ndimbalam ñu ngi koy xaar, fas yéene koo def ci département bu Mbacké gi yëpp, loo xamante ne nag ñu ngi jàpp ne war naa dooree ci 5000 ba ci 200 000, lépp rek ñu tënk ko ci ku ci gën a lorule ci mbënd yile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM.
Ñu waxtaanee politique ak réero gi ci biir mbootaay gi di Yewwi Askan Wi. Ay responsable yi Taxawu Sénégal ca Tambacounda ñoo jël dogal ajandi bépp yëngu ci biir mbootaay googu fileeg ñu ne seen njiit di arbitré, muy Khalifa Ababacar Sall. Tamba, Moussa Oumar Gueye.
Ñàkk déggoo bi nga xam ne saytu nañ ko ci lenn ci ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje politique bi, rawatina ci coalition Yewwi Askan Wi wala ci Ànd Taxawu Sénégal fii ci Tambacounda, daanaka mi ngi seqi ay jéego jëm ci li nga xam ne moo gën a tar. Ndaxte fi mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoo fare ci Laaji Dabo Diallo, mouvement yooyu yëpp daal fi mu ne dañu ni dañuy nasaxal bépp yëngu-yëngu boo xam ni ñu ngi ko doon def ci biir Ànd Taxawu Sénégal, di ko def ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Aliou Camara di wax ci seen kàddu.
Mooy ñaari leader yi fexe nañu ba ñu joxante loxo, mais joxante loxo yemul foofu rek, dañuy tegoon ay charte, ay conditions. Ci conditions yooyu nag, le camarade Lass Kanté am na lu mu ci jot a def. Xam naa loolu da doon bluffé noonu rek, def pour naxaate rek, di téléphoné ñaata ñaari fan jeex na ci la yem. CPDS te ki koy jiite muy Laaji Dabo Diallo ak mouvement ñi fi nekk, ñi fi toogal Khalifa à Tambacounda, muy KP, muy ADK, génn nañu ci Taxawu Sénégal. Yemul foofu, ñu ne génn nañu ci coalition Yewwi Askan Wi jusqu'à nouvel ordre.
Moom Lassana Kanté mi coordonnateur Ànd Taxawu Sénégal ci Tambacounda, moom nag nee na lii lu ko bett la, ndax yëgu ko woon, ndaxte alxames bi ñu weesu rek am na benn ndajem waxtaan boo xam ni Jokkel Gajaga jóge woon na ba Kaolack dikk fii ci ndigalal Khalifa Sall ngir nag déggoo daal di am diggante ki nga xam ne moom mooy Lassana Kanté ak Laaji Dabo Diallo. Li ñu mënte di demee, ñi nga xam ne ñoo fare ci Laaji Dabo Diallo daanaka nee na ñu ngi yëkkati kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, na àtte mbir mi laata kon muy jéggi dayoo. Moussa Oumar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye. Wàllu xibaar ak RFM bokk na ci gàmmu Medina Baye. Ñu ngi ci waajal gi. Tey ci ngoon sax comité d'organisation bi dinañu daal di dem ci ministère intérieur ngir waajal gi ñeel gàmmu googe ñu jàpp incha Allah ci weeru octobre bi ñu nekk lay doon. Président Macky Sall ba woo Ndakaaru dimanche démb ji ngir wutali ci Éthiopie, war fa teewee tey jile lu jëm ci wàllu xew wi jëm ci waat di prestation serment bu premier ministre bu Éthiopie Abiy Ahmed moo ko fa invité. Moom njiitu réew bu Sénégal, ñu ngi xaar ak ñibbiseem talaata ëllëg gi incha Allah.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Di la delloo ziar xëy san.
Football bi ak sunu gaynde yi am regroupement démb ak léegi.
Joueurs yi nga xamante ni jongante nañu vendredi ak samedi, bokk nañu ci ñoom Edouard Mendy, Ismaïla Sarr ak yeneen joueur, Diao Keita, agsi nañu kon depuis démb door regroupement bi fii ci Ndakaaru, fële ca Diamniadio la sax précisément. Séance bu njëkk bi ñu ngi koy xaarandi kon tey ci ngoon bu 17h jotee à huis clos, stade Lat Dior bu Thiès. Des ci joueurs yi ñu leen di xaarandi ni ki tey ci altine bi. Équipe bu Sénégal di waajal matcham digganteem ak Namibie le 9 octobre ca Thiès. Match retour bi le 12 octobre, di ñetteel ak ñeenteelu bëccëg qualification ngir dem ca Coupe du monde ca Qatar ci atum 2022.
Yooyu gaynde bokk na ci ñoom Sadio Mané dugalati na.
Démb moo dugal bii bu njëkk bu Liverpool. Match nul lañ def seen digganteeg City Manchester, ku nekk ñaari bii nga dugal sa morom. Kii di doomu Égypte bi di Mohamed Salah daal di ràññeeku bu baax a baax ci match bi, moo jox Sadio Mané passe bi ngir mu dugal bii bu njëkk bi, daal di dugal bii bu rëy, di ñaareelu but ñi di waa Liverpool. Chelsea moom mooy leader bu bees Premier League bu Angleterre, am 16 poñ. Liverpool mooy deuxième, 15 points la ñu am. Ñaari Manchester yi ñoo ci topp, ku nekk am 14 poñ. Démb ci dimanche bi tamit, li ci gën a fës bokk na ci Real Madrid bi am defetam bu njëkk ci Liga espagnole ren. Ñi di waa Espanyol Barcelone ñoo leen daan 2 bal ci 1, donte sax Benzema dugal na but bu Real. Real sax mooy des di nekk leader, waaye moo tolloo poñ ak Atlético Madrid bi nekk deuxième, ku nekk 17 poñ nga am. Première défaite tamit ci Bayern Munich ci Bundesliga bu Allemagne, 1 bal ci 2 la ko Francfort dóor, seen défaite bu njëkk ci championnat depuis avril. Première défaite tamit bu Paris Saint-Germain ca France, ñoom ren moo leen daan 2 bal ci 0. Idrissa Gana Gueye titulaire la woon ci match bi, Abdou Diallo moom it ci banc bi la nekkoon, joué wul. Alfred Gomis moo nekkoon gardien bu ren ci match boobule ca France boobu. Foofu tamit ñii di waa PSG ñoo wéy di jiitu. Ca Italie lañ koy jeexalee, Kalidou Koulibaly moom démb nag ay saaga ci wàllum bodi konte xeet, racisme loolu la. Voilà, moom lañ am nañu ko doon saaga ba mu mer ci match bi. Xëy na tey bind ci page Facebook am naqarlu li ni mel ci match bi doxoon seen digganteeg Fiorentina. Équipe am bi di Naples moom mujjee gagné, ñoom sax ñoom ñooy leader ba tey ci wàllum Série A bu Italie.
Ñu des ci Sénégal ci football geek nañu ko tëjee saison bi ci njeextalu ay bés bi.
Coupe du Sénégal lañ ko tëjee, Casa Sport gagné ko.
Samedi seen digganteeg Jàmbaar bu Saly, 1 bal ci dara. Laata ñoom, Teungueth FC moo gagné woon kon li di championnat bi. Di ay club yoo xamante ni jàpp nañ ni mooy club yi club cosaan wuuteeg académie yi fi nekk. Ñoom it am beneen xar kanam bu ñu indi ci wàllum football bu Sénégal. Moo tax ñu samp laaj ba xam ndax tey club yooyu ñu jàppoon club cosaan ñuy liggéey ngir mën a ñëw ci niveau ñii di académie yi. Ñu déglu tontu sunu naataango bi di Waxani Johnson Sambu ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, man nag bettuma gis ay club yi nga xamante ni bokkuñu dara ak académie yi dellu si di gagné ci football national. Dama yaakaar ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite football boobu dañoo sax sukkandiku ci li ñuy def ci académie yi, ndax dañoo comprendre ni que football moderne bi léegi, pour nga mën ci réussir, il faut que nga am alal ju bëree bëri bëri ak li nga xamante ni moom la ñuy wax organisation du point de vue managérial, li jëmee ci wàllu marketing ak communication. Te tey dama gis ni équipe bu ci mel ni Casa Sports ak Teungueth FC, loolu soppeeku na lu bëri bëri, jëmale nag seen club yi kanam. Donc tey jii nii amul leen li nga xamante ni bett na ma ci le fait que Casa Sports ak Teungueth FC gagné ci football national bi.
Waxani Johnson Sambu, suñu naataango kon doon jàngat taxawaayu club bu cosaan yi ci football bu Sénégal, Xaja San.
Jërëjëf Youssouf Bodian. RFM, 8 waxtu tegal 17 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak yéen ci njàngat li ñeel wàllu cosaan geek Haj Ndate Diop.
Dalee nag jàmm. Tolluwaayu diffusion musicale, rawatina ci festival yi ci dendu Afrique sowu jant. Ci boobu xët ci lañ doon amale ñetteelu session bu salon journalistique. Ndaje nekkoon ndaje moo xam ne ni def nañu càmbar jëm ci wàllu faiblesse yi industrie musicale sénégalaise amee. Ca loola tamit gis nañ ni ñii di technicien professionnels yi jëm ci wàllu son ak lumière dafa manqué lool, yokk ci timit ni moyens yi di maanaam koppar yi néew lool. Anna Rocha fekke ne waxtaan wa ca Maison de la Culture Douta Seck.
Diffusion musicale bi fii ci Sénégal taxu ko demee noonu. Mu di taxaw seetlu bi ñu yëngu ci wàllu industrie musicale bi fii ci Sénégal daal di def. Ku ci mel ni Issa Diall, nekk attaché de presse Baaba Maal ci jamono festival Les Blues du Fleuve mi nga xamante ne artiste bi daf ko taxawal atum 2006.
Le public ou les
Muy public bi, muy promoteur yi, ba ci sax nguur gi, kenn deful liñ ko laaj. Cadre bi baaxul woon pour développement industrie musicale bi. Am na tamit ñoo xam ne ñu ngi jéem ay festival fii ak fële, waaye amul gunge bi war ci wàllum nguur gi. Investisseurs yi daal, ñoom ñoo war a def effort bu mag ngir fexe ba jox public bi ay scènes yoo xam ne dina mucc ayib.
De profiter d'une scène professionnelle.
Lii festival yi nag di gën a ràññeeku ci ay dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire ak Mali, di gën a nag wone nu muy sooxe ci suñu réew. Ci gis-gisu Babilas Ndiaye, faw rek ñu amal ab révolution. Mooy régisseur général circuit Mandeng mi nga xamante ne ëmb na festival yu mag ci sous-région bi, yu ci mel ni Massa bu Abidjan, les Nuits atypiques de Koudougou wala le festival sur le fleuve Niger bu Ségou.
C'est juste une question d'ouverture.
Question moyen la ak ubbeeku rek. Bu fekkee privé sénégalais yi ñeme nañ investir ci culture bi, dinañ am luñ bëgg. Waaye nag foo mu am révolution dëgg ngir mën a développer industrie musicale bi ci biir réew mi.
En backup. Il va falloir vraiment qu'on se fasse une révolution.
Ba fu ñu toll nii, amagul événement bu mag ci wàllu musique fii ci Ndakaaru. Mu nekk lu doy waar ba tax na groupe Atom mi nga xamante ne Issa Dial ci la bokk fas yéene taxawal ab festival muy FIMAS, Festival international des musiques alternatives du Sénégal. Édition bu njëkk bi nag ñu ngi koy bëgg a amal ci weeru mai atum 2022.
Cinéma tey jii ñuy amal li ñu duppee projection presse, di maanaam siiwal bu njëkk film bi di Eiffel nga xam ni Martin Bourboulon moom moo ko réalisé. Ñu koy amale ci complexe cinématographique Ousmane Sembène nekk fii ci Magic Land ci corniche bi. Mu di événement boo xam ne nii boobu complexe moom moo ko tëgg, àndandoo ci ak waa Pathé BC Cinéma ak waa Institut français. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mer mu rëy mi am ci biir police nationale, l'Observateur xëy becc ci xëta mu njëkk. Faatu ndem si Yàlla Cheikh Niass moo yëkkati dënnub lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye mi ne woon chef de poste bu police bu Wakhinane Nimzatt, di fa ñu garde à vue woon Cheikh Niass laata ñu koy defeere ca tribunal bu Guédiawaye. Ginnaaw bi ñu mandat dépôt ko, yóbbu ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec, di fa mu faatoon ndax hyperglycémie ci ni ñu ko waxee. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ci kilifa yu police bu Sénégal doxale neexul lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye, ba tax mu bind ab lettre di ko ca ñaawul ak di ko ca naqarlu. Li ko naqari nee na moo di li xew amu ci benn responsabilité, bëgg ko sànk ak bëgg a yàq carrière am moo tax ñu bëgg koo sippi coow li, ba tax ñu jëlee ko ca police bu Wakhinane Nimzatt, taf tafee ko, patam patamee ko, affecté ko ca direction de la formation. Lieutenant Ndiaye jàpp ne dañu ko toroxal, tuutal ko ci mbir moo xam ne yu ko gën a garaaw fopp xew na fi te gaawante wuñu ci ni. Takk bi ci lieutenant Ndiaye joxe moo di waa ji ña dafa xaru woon ca police centrale bu Ndakaaru ci mbirum Boy Djiné. Enquête dina kay nañu lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye dégagé nay responsabilité ba mu set wecc ci faatuk Cheikh Niass. Nee na moom ab policier la, du def lenn luy gàkkal deru police, waaye li waroon moo di jox ko demande d'explication laata ñu koy woo ca kanamu conseil d'enquête bay jël dogalub di ko affecté. Lieutenant Ndiaye ne sama famille yëpp a ngi ci dansé ci mbir mu leen concerné wul. Mbir mu yéeme ma xewoon ci Hann Bel-Air keroog samedi, journal Le Quotidien xëy na ko, mu di taaxum ñaari étage mu daanu ba juróom benni doomu yaadama faatu ci, ñu bëri jële cee gaañu-gaañu. Journal La Tribune xëy moom it di dëggal xibaar bi, ba dolle ñu ci ne bu weesoo taax moomee daanu ca Hann Bel-Air, am na it beneen dal bu daanu ca Géejawaay. Ñu romb Géejawaay dem Pikine waxtaane wàllu politique. Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca Pikine tànn nañu maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo, samp ko, def ko seen candidat ca mairie bu ville bu Pikine ci élection locale yi 2022 yi. Yéenekaay bi nañu ci conférence de presse bu conférence des leaders coordination départementale Benno Bokk Yaakaar doon def keroog samedi, fa la ñu jëlee dogalub samp Abdoulaye Timbo ngir mu jiitewaat mairie bu Pikine. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy xibaar ne honorable député Aniya Mbengue moom it aw ñoñam tànn nañu ko, investir ko, def ko candidat ca mairie bu Daara Jolof. Rewmi Quotidien nañu du foofee rek la politique beeg investiture yu jaxe ne ca diwaanu Kees it, 15 commune ya fa nekk, ña fay jàppal tànk yi Idrissa Seck di waa parti Rewmi, ñoom ñëpp Yankhoba Diattara la ñu jox bopp. Ci assemblée générale bu ñu doon def keroog samedi, fa la mbooleem coordination yu parti Rewmi ca diwaanu Kees ànd juboo ci jël Yankhoba Diattara jiital ko. Wàllu Sénégal, L'info nee nañu Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ci coalition bi ñu taxawal ci local yi, noonee la ñu tuddee seen coalition bi, mu di Wàllu Sénégal. Ajjuma ji di ñëw ci la ñu ko war a siiwal, maanaam ci la ñuy def lancement officiel bi. Barthélémy Dias ci journal Les Échos mi ngi dal ci kaw ñi ko bëgg xañ mairie bu Ndakaaru. Moom Barthélémy Dias nee na bu gisoon beneen candidat bu ko tane, kon dana dem jàppale ji ko te coow du jip, waaye ba muy metti yëf yi laajoon taxaw xeex, jël sab xaalis di ci def ak di dem kasoo ko ñëw, moom rekk la woon, gisul woon keneen. Sud Quotidien nañu ñoom Khalifa Sall di waa Yewwi Askan Wi yóotu mairie bu Ndakaaru, seen jur jàng moo di ana nan la ñuy def ak Barthélémy Dias ba mën a jote ca mairie ba. Maire Malicounda Maguette Sène dooni directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di COUD, moo nekk ci page 4 ak 5 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw bi mu leeralee li waral mu sampaat am dëndam doonaat candidat ngir jiitewaat mairie bu Malicounda, Maguette Sène waxtaan nag waa L'Observateur waxtaan wu yaatu ci ponk yu bari, doore ko ci mbir mi ñeel rentrée universitaire 2021 2022, wàllu kaaraange gi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mbirum codification yi ba ci cadre physique bi. Maguette Sène nee na lépp a soppeeku ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mi ngi xamle ci waxtaan wi ne ak matuwaay yi ñu jël jëm ci wàllu kaaraange, bu ñu ca paree, étudiant bu ci nekk carte biométrique lañ lay jox, mooy mën a tax ngay dugg ci campus bi. Kër sëriñ bi fii ci Ndakaaru, Rewmi Quotidien wax nañu lu doy waar lu fa am. Ñeenti nit lañu fa teg loxo. Journal bi nañu liñ leen di toppee ba tax ñu jàpp leen mooy dañuy jaay ay médicaments yu ñuy yàqi ëmb.